Dégg defe naa digg ngeen sopp ngeen mbir yu bare bari. Moom li mu wax rek mooy moo ci dugg, bu ci génn kenn du ni ko da nga ciy génn, tax na moom ma nga ca la mu nekk. Waaye daal Amérique gi bi mu ci duggee, Assane, moom la mu def mooy dem ba fi nga xam ne jàpp na ni fi la matériel wala bokk yi nga xam ne mën naa indil jéeya Israël, foofu la Amérique fekk daal di fay dóor ay misilam. Ca noonu nag la Iran moom yëgle ni fi Amérique foog ni fa la seeni bagage nekk bañ dóor fa seen ay bomb, foofu dara nekku fa. Waaw.
Waaw, am na solo son yi bu Amérique laay wax rek ba tey ñu bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk.
Amérique.
Waaw, surtout seen njiit lii na bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut.
Mag kii Trump.
Trump na bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut, na bàyyi tooñ, tooñ baaxut, te bu mu fi yee aw ay. Na woote jàmm.
Na bañ a yee sa chinois bi.
Waaw.
Nga ne ma ngay nit.
Ma ngay nit de. Sin waa bi xam ne day jekki-jekki sa affaire bi naan waa bii baadu permis ma ko isien dóor ko fenn. Amul fu mu ko dóor. Kooku nag boo ko dugalee si yenn yi, bu la ko dóoree mën nga am problème. Tey it ñii nga xamante ni ñoom ñooy Irak. Iran la.
Irak doo
Iran la, Iran. Ñoom seen matériel bi ñu defar, xam nañ ne fa fañ ko def danañ ko sécurité ba dara mënu faa dugg. Xam nga ne mënuñoo làmbato làmbato ba dara dugg fa.
mën nañoo làmbatu ba fekk ba Américain am nañ ay renseignement.
Man la renseignement buñ mën a am, ki defar sécurité bii ah man mënta fexe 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 ba du defar sécurité boo xamante ni lu bëgg a ñëw foofa du deñ, duñ ko gàntal. Kon nañ bàyyi caaxaan yi, nañ si génn. Suñ doomi réew yaa nga nekk États-Unis, am fay soxna, am fay doom, yor fa njaboot. Sunu njaboot ñoo nekk États-Unis. Kon nañu bàyyi caaxaan yii nga xamante ni.
Maanaam buñ ko dakkalul mën na impacté aj màkk ak déwén gi, mën naa bañ a am.
Waaw, aj màkk ak déwén gi mën naa bañ a am, mais tukki avion yi naw avion yi it mën naa bañ a dawati.
Bu Waaw, bu dakkut, waaw.
Waaw, avion yi mën naa bañ a dawati si jaww ji, te avion yi buñ taxawee dund gi taxaw, te dund gi buñ taxawee nit ñi xiif, te nit ñi buñ xiifee dañuy dee di dee, te nit ñi buñ dee fu ñu leen di suul. Kon yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xamante
Assane jëlee na ci guerre ba.
Waaw, il faut que mu bàyyi caaxaan yi daal. Ñun suñ doomi réew lañ fa nekk, ñoo fa ne. Nañ bàyyi caaxaan yi te dox jàmm. Bu fekkee ñaari réew dañu am problème sooy bu nga doon réew mu mag, dox ci tànk jàmm, waaye wuroowut xooy faral ak koo dul faral, wala nga daa dem ba ci digg bi nga dóor kii benn bomb, dóor kii benn bomb.
Ah.
Waaw, ñu yem ngeen leen di àtte.
Loolay àtte.
Waaw, waaye bëgg a singi di kenn, loolu du maandu.
Non, daa bëgg léegi kii dóor. Bala mi muy dóor mu dem éliminer bali.
Non, dañ koo tooñ. Kii dóor dañ koo, ki ko tooñ na jéggulu, bu jéggulu mu bakku, waaye dañ koo tooñ.
Iran Moom dañ koo tooñ moom.
Waaw, dañ koo tooñ.
D'accord, xam naa Baye Thiaye bu dee mi ngi may dégg, Alaaj Moodu mu ñëw changé ma sama batterie yi, maa ngi yëg ni mi ngi xëccu jëm ci jeex. Alaaj Moodu, Alaaj, mu mel ni ni nga ko dalee def boobu ba léegi ci guerre bi. Lu soxal sénégalais nag, parce que dafa mel ni information yi jógee international soxal na leen. Démb samedi gis naa nga dikk ci itam, waaye tey daal li ñu indi mooy daf mel ni Amérique dugg na ci, waaye bi mu ci duggee, moom daa dem xool fay xasan. Moom fa la doon jéem a éliminer pour gars yi bañ a dóorati.
Waaw, sooy bu boo seetee de muy Amérique di Israël, dama jàpp ni boo xoolee guerre bi ni mu demee, da ngay yëg ni Iran jiitu na leen. Maanaam dafa am ci ñoom longueur d'avance boo xamante ba léegi man gisaguma Amérique ak Israël dab leen ci côté, maanaam jéggi Iran li nga xamante ne bi mooy ay gis-gisam ak i xalaatam. Ndax nag parce que loolu mooy sax indi nga jiix jaaxa pareen saay guerre bi, yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la demee nii. Parce que li tax ma wax la loolu, boo dégloo Ali Khamenei li mu wax, dafa am loo xamante ni bi moom la expliqué. Moom Ali Khamenei dafa wax ne li Amérique def fa mu bombardé, muy fii nga xamante ni fii fa la bombardé sooy bu daf ne bettu leen, yëgoon nañ, xamoon nañ ni Amérique dana ko def. Ba taxoon depuis mois de juin.
Xaaroon nañ lii daal.
Waaw, depuis mois de juin.
Waaw.
Depuis mois de mars, mars la wax. Depuis mars.
Oui.
Tuxaloon nañ la fa lañu Amérique waroon a bombardé ba sécuriser ko.
Kon renseignement yi ma doon wax Assane, kon daf mel ni Iran.
Waaw, moo tax loolu moo lay wan ne la, le fait que ñoom yëgoon nañ ko.
Waaw, am nañ.
Ah. Depuis mois de mars.
Ñoom kii nañ. Yëgoon nañ li Amérique nar.
Yëgoon nañ ni Amérique, xamoon nañ ni, amoon nañ information ne Amérique dina bombarder.
Oui.
Te boobu Amérique préparé wutoon, wanaguñ ñu woon ne préparé na. Kon Iran daf leen a jiitu.
Non, ñii duñu ay nit.
Comprendre nga?
Oui.
Daf leen a jiitu parce que xam na li ñu war a def ba tuxal li nga xamante ni bii moom lañ war a yàq. Ba dem ñu sécuriser li nga xamante ni moom la yàq ci foo xamante ni fii tey ennemi bi xamu ko, muy ñi nga xam ne ñooy Amérique ak kii xamuñu ko. Te dafa am leneen.
Mooy.
Maanaam muy li ñuy tuddee ginnaaw boo amee yi kii ba pare, uranium beeg yooyu nga xamante ni moom la ñuy defaree bombe atomique, muy xam-xam. Maanaam xam-xam bi Iran am na ko ba pare pour defar bombe nucléaire.
Oui.
Xam-xam baa nga fa, savoir, te loolu kenn mënu koo yàq. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci ki nga xamante, xam nga Israël, man damay toog ba ci àgg damay Israël, le fait que mu waroon a bombarder Iran, man jàpp naa ni bombarder bu njëkk ba tamit Iran xamoon na ko.
Xamoon na ko.
Waaw. Léegi nag dinañ ma wax ne ma lan moo tax ay dignitaires Iran faatu, parce que am na ay kilifa yu mag yoo xamante ni bi Israël rey na leen.
Oui.
Mais man dama jàpp ni Iran teeloon naa yëg yëf yi. Information yi Israël am, nga xam ne moom la leen renseignement bi nga xamante ni moo leen permettre ñu attaquer. Man jàpp naa ni renseignement boobu toll na benn période. Xibaar yi ñuy joxe.
Doxul.
Xibaar yi ñu jox Israël doonatut pour Israël mais pour Iran la. Léegi nag xam nga dafa am fu mbir di jaar, ñu rey say kiiw ak yooyu. Prince loolu mën na gën a crédibiliser kii, parce que man dama jàpp ni Iran yàggoon na bëgg a song Israël mais mënu ko tëb tëb song.
Waaw.
Mais il faut Israël song ko
Waaw, il faut mu am lu ko si.
pour Iran mën a def tey lii muy def.
D'accord.
Léegi nag Amérique mi dugg ci kii bi.
Waaw, Amérique lu ci Ali Mbay Paateem.
Waa Amérique mi nga xamante ne bi dugg na ci guerre bi. Xam nga Amérique, man wax naa ko démb sama benn waaye, ma ne ko Amérique pour man fi mu bombardé jàppoon na ni xam na ni dara nekku fa. Loolu mën na ne.
Waaw, muy
Xamoon na ko.
Waaw, jàpp naa ni xam na ni dara nekku fa.
cokkaas.
Waaw.
Yaa ngi dégg, loolu possibilité la. Amérique xam ni dara nekku fa parce que man jàpp naa ni Trump ak Netanyahu dañuy naxante ni, mais Trump jikkooy Netanyahu neexu ko, mais am na yeneen pression yu kenn xamut.